Mbokk yi, ñu sant gërëm Seydou Camara. Su ko defee ñu dem seeti ji xibaar bi nga xam ne mu ngi aju ci wàllu too bi nga xam ne président bi nag mu ngi koy def. Foofu nag mu ngi ci ànd ak ki nga xam ne nag mooy ponkalam bi nag di Honorable Hamat NK Bah mi jiite National Reconciliation Party bi. Ci altine bi am na waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko doon sekk ak ña dëkkee ca Lower Badibu. Foofu nag moom Hamat Bah nag mu doon ñaax askan bi pour ñu jël seen carte sànni ko ki nga xam ne nag moom mooy Honorable Alhaji Jawara. Alhaji Jawara nag moo nekk député bi nga xam ne moom moo fa nekk fu mu toll nii, waaye nag mu ngi sàkkuwaat nag pour ñu falaat ko ci turu li nga xam ne nag moom mooy National People's Party, ndax moom moo nekk seen candidate. Waaye ci kàddu yi nga xam ne nag Hamat Bah dénk na leen ko fa, nee na nag na gars yi moytu independent candidates yi, parce que ñoom ñoo gën a garaaw candidates yi nga xam ne nag UDP ñu ngi leen di samp. Ñu ànd ci Daadu Caam.
Moom mi nga xamante nag moo jiite lii di NRP, si kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko ak laaj ci ki tontu bu mu seex ak télé bu ñu xamee ci Gambia Talent Promotion, mu ne nag ci jamono juñ toll nii, ñi nga xamante nag ñi ngi taxaw pour doon ab independent candidate ci lii di élection bi nga xamante nag ñu ngi koy digmal si pour lii di askan yi ñi daal di tànn ki nga xamante nag moo leen di toogal foofa ci la National Assembly bi. Mu ne ñooñu daal neen xam ne daal neen mel ni ñu réer ci jamono juñ toll nii, ndax boo ko seetloo li nga xamante nag mooy mbir mi, foog nga daal di nekk ci gannaaw ki nga xamante nag mooy président Adama Barrow. Lu dul loolu daal, yow da nga xam ne daal yaa ngi mel ni ku réer ci fi nga xamante nag mooy ci àll bi, rawatina ñi nga xamante nag ñi ngi taxaw lii di independence ci jamono juntoon nii. Mu ne nag ñooñu ñi ngee nax seen boppa, ndax foog nga nekk ci gannaaw ki nga xamante nag mooy Adama Barrow pour xam li nga war a xam, daal di war a mën a taxaw fi nga xamante nag nga war a taxaw lii di askan gi. Mu ne nit daal mënut a jóg rek nekk li nga xamante nag mooy National Assembly member. Am na yu bëri nga xamante nag foog nga jaar si, maanaam foog nga am parti bi nga xamante nag dina la yar, daal di la tette, daal di la teg fi nga xamante nag la la war a teg. Kon nag boo fekkee da nga bëgg a taxaw li nga xamante nag mooy independent, da ngay nax sa boppa rek fii ci jamono juñ tooñ ci élection bi ñu digmal si. Daal dina sax gaaral li nga xamante nag mooy yenn ci luwaay lu ñu wax ne bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi pare taxaw li nga xamante nag mooy MP fii ci biir réew mi, foog nga daal di resign si bépp toogaay itam nag bépp li nga xamante nag mooy liggéey bi nga am ci jamono jun pour nga daal di war a mun a toog. Mu ne waaye am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi taxaw pour daal di war a mun a taxaw li nga xamante nag mooy MP, waaye xamul yenn luwaay itamit nag amul parti bi nga xamante nag tette neen la pour ñu daal di war a mun a dox ci tànk yooyu noonu. Daado Cham, Star TV.